Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ay mbay ripañ bi fu ma nekkoon. Waaw mbay, kan moo la maa ngi ci xew yi?
Mais Mbaye, wax la Fama waaye.
Mbay, kan moo la maa ngi ci xew yi?
Fama Faye Faye bi la fekk danga waa gaan dugu dugu waa gaan xarit waa gaan.
Waaw mbay, kan moo la maa ngi ci xew yi lan?
Mbaye, wax la moom, waxtaana la moom.
Mais gis nañ ni affaire yi fan yi bëri na coow, te yow yaay yaatu yaayu mbootaay yi.
Yaayu?
Yaayu mbootaay yi, te fi mu nekk nii ñëpp ngi xuloo jàmm.
Magu xale yi la, yaayu xale yi.
Mais xale yi jarul ñuy xuloo, ñoom ñëpp bëggante. Tànn naa sere bi mënut a ñàkk ci réew comme ñu ngi xale yi, loolooy seen fort. Mais xale yëpp bëggante, loolu lu xew ci jamono la. Tànn coow bari, mais bu bari dañuy àndaat, xale yëpp benn lañ.
Mais xale yi ni ñu bëgg liggéeyee, maanaam jaay ak coow, est-ce que loolu?
Ak ku nekk ak coow li la ci am na ñoo xam ne sans coow li duñ jaay, bu ñu coowul duñ jaay. Foog nu yëngal gësam, réew mi yëngu, ñu doog a mën a jaay. Taabee ko laaj, waaye ñuy jaay ci discret ba ñu jaay ak patt patt moo leen ci, waaye ñi nga xam ne wax moo leen ci, mënoo leen a noppiloo, da leen di bàyyi ndax wax mooy tax ñu jaay. Yàq dara ci bii bi la bokk.
Mais Fama, kenn taxulaa wax ci réew mi, ah say moroomu rakk yi tamit nekk fi di wax, mais léeg-léeg ñu dégg ñu sàndante ay pic. Est-ce que wax laaj na loolu jamono ji ak fi réew mi toll?
Non, yàq sa nawle moom amul sens. Kenn ku nekk war na mën a téye nitam gar ci bakkanam, ndax vidéo yi du fi dugg, nañ ci bàyyi xel. Te ki nga yàq mënoo koo defaraat, te ànd ànd bu sincère, ba ñu waxante lu ñaaw dafa am solo. Day mel ni sama diggante ak am na
Amadou Ndaw.
Amadou Ndaw, ku ne xam ne sama diggante ak moom, xam ne koo àndal 10 ans ay caar Te dara ñaaw, yàgg loolu yàgg dëgg bu baax.
Mbathio.
May kan.
Mais ñoom jamono ji Mbathio dafa dal seen kaw, dafa organiser yëfam ne bu fa benn bongomaan ñëw, ñoo yàq xew yi. Amadou Ndaw nee na moom xamul Mbathio, mais est-ce que Mbathio war na communiquer noonu quoi?
Kuy Mbathio? Kan mooy Mbathio?
Ah Mbaye sax ñeme nga wax kii kan mooy Mbathio?
Sama ko ay Mame Bassine Thiam, ay Ndiolé, xam naa leen, mais xaw ma ko ngay wax.
Mais Sénégal am na ko xamul Mbathio wala da nga sawaru si yëfi Mbathio?
Ah, Mbathio Ndiaye ngay wax?
Waaw.
Mbathio, Mbathio.
Mbathio Ndiaye.
Amul problème. Léegi lu mu woote?
Mais maanaam comme ce genre foire boo xam ne ciy jaay ak yooyu, mais dafa wax ni benn bongomaan ñëw ci yëf.
Ak yéen géwél yi.
Géwël yi bu kenn ñëw dañuy yàq xew.
Man boolewu ma ci Mbathio, xam na may.
Mais bu nee dafa maas noonu, bu nee géwël kay day waxante dëgg.
Déggoo ma de, man boolewu ma ci, déggoo ma de. Mais su waxee loolu, li ko intéressé la wax.
Mais est-ce que du dafa gis ni géwël yi ku ci nekk sa nit ngay sotle, dañuy dem ba affaire yi day déborder, moom moo tax mu waxee noonu?
Waaw, mais ñi nga xam ne ñoo ñëw ci vente privée yi di jënd, ñoo bëgg di ànd ak seen géwél bu ñuy wax lu baax di balaa baax, ànd ak ki nga xam ne ay bal nekk fi di tàkk. Loolu mooy àdduna, te loolu moo xew ci jamono.
Ok, am na solo. Maam Ndiaye Savon sa rakk.
Waaw, sama rakk la, xale bu baax.
Élément bi ñu ngi ci dóorante nag. Atel.
Kan la ci?
Maman Vulgaire.
Maman Vulgaire ñoo atte.
Loolu kër gi yëguma ko.
Ah.
Damaa tukki woon nag, maa ngi doog a ñëw. Mais ñoom ñaar ay xarit lañu.
Ah waaw, jaar nañu.
Waaye ñu mel ni yéen. Yéen
Lu mel ni Mbaye.
Ah, jaxase wu ma leen de, sama yoon nekkul si lii.
Mbay.
Xeex bi.
Mbay, xam naa
seen deret bu ma laal nag. Nañ gën a xuloo. Mame Bassine dafa war a fekk ci Mame Ndiaye nokku ko ba mu dul. Loolu la war a def, xale ay xale lañu.
Kooku Malick Coumba Diop jógee Flalam, loolu di jikko. Mame Bassine du xeex du xuloo.
Moom Mame Ndiaye ay morom lañ. Su ko waxee lu mu ko war a wax, na ko fekk si place am, dóor ko bu muy bëgg a dee.
May tee ngaa bàyyi àdduna, def nga àdduna muy kër.
Xale la muy xale.
Déedéet.
Waaw, nañ xeex, nañ dóorante.
Mel ni yow moo leen jaxase. Maam Ndiaye amul problème, doo leen ne maam maman Vulgaire. Démb tey soogo ñëw maman Vulgaire, maam Ndiaye rek la bëgg.
Bëgg ñëw ñu.
Déedéet, ñu mel ni yow yéen a leen jaxase.
Ñu mel ni
Comme yow foo romb poobar nga ko. Talu ma la xew bee ma fi indi am na wax xew la.
Bongo maan yi da lay xas noonu, gis nga lim leen wax. Mbaaco la de, lim leen yàq yëpp.
Aw ndaw taxawal ni.
Mbaaco wax de. Mbaaco wax de. Mbaaco wax de. Nee na xew bi ngeen dem yàqu ko. Bongo maan yi. Xew bu ngeen dem yàqu ko.
Xoolal fii, filmel fii, filmel fii, filmel fii. Bisaa ngi noonu. Mais Amadou Ndaw, Mbathio lu mu wax garaaw na.
Yaa ngi nii ne bongo maan nañ arrêté. Yaa ngi nii ne dëgg bi na arrêté. Yow kay xam nga ne Mbaaco li mu wax dëgg la. Soo dëgg dëgg. Dañ koy yàq. Mbaaco nee na.
Amadou Ndaw. Amadou Ndaw.
Mbaye Kouthia.
Loolu du ma ci waxaat.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.